Mu ngoog mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm ñu door yëf yi mbégte bi ñu fanaanoo. Sénégal daal di gagné Maroc 1 bal ci dara. Ni ki démb la ñu doon jonge finalu li nga xamante ne si mooy Coupe d'Afrique des Nations ba nga xamante ne si rek Marocain yi ñoo ko organisé woon. Nam nag ay loxo njuur bari woon na ca, coow li bari woon na ba mel ni que joueurs yi rek dañu doon gedd la nga xamante ne si mooy terrain ba. Coupe bi finalement muy deuxième étoile daal dina ñëw ca la nga xamante ne si mooy mayo ya. Ginnaaw rek ba nga xamante ne si tempéré nañ ba daal di leen di delloo si ci la ki nag di Pape Gueye daal di dugal benn but. Mu nekkoon match bu metti sax bu taroon it, waaye mujj na ci ndox mu sedd. Sénégal daal di gagné 1 but ci dara. Nigéria it daal di imposé wu ca kanamal Égypte, muy troisième place ba ñu doon joué rek. Nigéria moo mujjee gagné ca tir au but la ñu daal di mujjee. Mu mel ni nag kii di Mohamed Salah moom moo raté aw penalty wam ak beneen Égyptien, ba tax na it te Nigéria daal di gagné troisième place bi lee. Kon nag ginnaaw Maroc, Nigéria moo ci topp, Égypte moo jël li nga xamante ne si mooy quatrième place bi. Sénégal, Maroc, Nigéria, Égypte, noonu la classement bi rek daal di tëddee. Lu ci amat rek ci wàllum tàggat yaram daañu ci ñëw, joueurs yi naka la ñuy demee, kañ lay ñëw ak lu ni mel, loolu yëpp daañu ko topp ñëw ci. Coowal litige foncier ba mu ngay gën di wéyandi di dem, ñu ngay xaarandi contre plainte ba nga xamante ni Cheikh Kanté waxoon na ko ca rek ña nga xamante ne si ñooy héritier feu Mouhamed Diagne yooyu nga xamante ne si ni rek coowal suuf la dox seen diggante, ko ca mel ni Serigne Mboup, ko ca mel ni Abdoulaye Dia, ñu tudd leen ci, ko ci mel ni Cheikh Kanté. Ñoom ñooñu ñëpp nag ñu daal leen ciy tudd ne seen loxo takkee na ca. Ba tax na nag yëf yi daal mu ngay am ampleur di dem, waaye nag lu ci amani cay mbir rek daañu ci ñëw. Jamono ji nag ñu ngay xaarandi rek fu wànnent di mujjee ki gënam ci wàllum suuf googee, kan la yoon di jox dëgg ci wàllum suuf googee rek. Mu mel ni litige foncier lëmbi na réew mi lool, ndax it boobu ba tey ñu ngay dégg coowal suuf, coowal suuf, waaye daal li am ba des mooy que ni nag mbir ma mu nga ca loxol yoon, te yoon dana ca def liggéeyam. Lu ci amat rek daañu ñëw cay mbir ba mu gën a leer. Jaxaay sax lu fa am, ñu ne nag ab match de football bu ñu doon joué mujj ci musiba mbaba kumba. Waaw, akub ci daal di cay am, ndax xale bi nga xamante ne si quatrième lay def moo daal di rey xarit wa ndayu ko nag par erreur la ko daal di def, ndax it moom moomee ñu naan MSN dafa doon xeex. Moom nag xeex ba mu doon xeex mu ngi am 18 at. Ca xeex ba mu doon xeex nag ak xaritam jug fële daw di ko àtte si nag ca noonee rek ndeke mer ka mu mer jël na ab paaka bu xomat rek doon ko jam ka mu doon xeexalil. Far Yàlla nag jëfi rëcc dal ci kaw xarit ba nga xamante ni si moo ko doon àtte pour mu bañ a xeex. Loolu andi musiba baba kumba bi, ndax it ca jam jooje la nag kii di xaritam boobee mu jamoon daal di mujjee ñàkk bakkanam. Kooke nag fi mu ne jël nañu ko, placé ko en garde à vue ngir les besoins de l'enquête. Ñu ngay xaarandi nag la nga xamante ne si mooy autopsie ba rek lu muy génne ci mbir yi, ndax it daal akub coowu xale la rek bu daal di mujj ci ak ji. Évacué woon nañ ko sax ca Kër Massar, hôpital ba fa ne, waaye nag dafa mujjee ñàkk bakkanam. Lu ci amat rek cay mbir daañu si ñëw bu mu gën a leer. Aéroport international Blaise Diagne ak ku njegeñaale Khalifa Sall ñu teg ko fa loxo ginnaaw daal ba mu bëggee woon a jël li nga xamante ne si mooy volom pour dem fële ca Bamako. Ñu ko doon wax Lassana Kanté, moom mi di coordonnateur Taxawu Sénégal foofee ca Tamba, ñu teg ko loxo ca aéroport international Blaise Diagne. Police de l'air moo def lu ni mel. Nee nañ nag moom moomee Bamako sax nag la doon dem. Ca communiqué daal bu nga xam ne waa Les Échos génne na ko, nee nañ nag waa parti ba ñu ngay sar di yuuxu di sar xolle nan nag nañu jukk daal di cay wax, ndax lii daal c'est inquiétant. Amuñu benn nouvelle te it waxuñu ana lan moo wundu ñu daal di koy teg loxo. Dañu xëy xëy rek dégg ni teg nañu ko loxo, te depuis lors dégguñu ko benn yoon. Nee nañ nag daal li nga xamante ne si nag mooy respect de ses droits, respect de sa personne et de sa dignité, café wuñu ko, caaxaane wuñu ko benn yoon. Ñoom ñooñee sax mu mel ni nag ñu ngay wër di def la nga xamante ne si rek mooy ay moyens ngir nag mën a teggi li nga xamante ne si nag mooy loxol yoon ci kaw seen confrère boobu wala bokk ci kooke nga xam ne mooy seen nekk ca parti ba ak ñoom seen xarit boobee di Lansana Kanté. Lu si ama cay mbir rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Benn dëkk ñaari gaara, benn sëriñ, collecte illicite de données personnelles la ñu koy toppi. Sëriñ bi daal heure bu jaaree Thiès rek am na benn nekkaale bu muy woo, mu daal di ñëw ca l'hôtel ba ñu sekk ko fa ñoom ñaar ci lu neex, ñoom ñaar ñëpp bien sûr. Mais nag da ko doon filmer, da doon filmer ndaw si, te ndaw si yëgul tinul la. Ca noonee nag ndaw si nee na moom daal sëriñ bi heure bu ñëwee rek daf may daal di woo, heure bu ñëwee rek daf may daal di woo, ma jékki-jékki nag doyal ci moom.
Ca noonee daal heure bu ñu tasee rek daal di ko cay nekkal, waaye nag ndaw saa dem ba yëf yi nag xëy na neexatu ko rek, mu daal di bloqué sëñ ba, déggatu ko fenn. Sëriñ bi daal ba mu gisee ni nag ndaw si bloqué na, mu jékki-jékki rek jël vidéo yi daal di ko koy envoyé ci WhatsApp bala ñu doon sekk. Ndaw si nag tiit, nee na nag menacé wu ma, chantage wu ma, defuma dara, dafa jékki-jékki rek envoyé ma vidéo yi daal di noppi. Mu jël nag yëf yi laata moom mujj ci chantage wala muy dem ci yooyee, mu yóbbu ko nag ca yoon, daal di ko fay teg. Bu mu ko yóbboo nag ca yoon, mbokk internet yi daal di ko fay teg, ñu jël sëriñ ko nekk ne ko yaa tooñ, daal di koy jugé nag coupable. Moom nag nee nañ ko nag naañ ko condamné un mois de prison ferme yu nga xam ne da koy tëdd, te dina fay nag 200 000 francs ci suñu ay koppar ngir ndàmpaay xale bu jigéen bi, ndax it ba mu koy filmer yiw ko, te loolee nag droit d'image la, amul benn droit di ko daal di filmer. Coow la nag nee na kur, waaye nag loolee la ñu daal di fas yéene tere ki nga xamante ne si mooy sëriñ bi. Ñu desandi rek ba tey ci bori Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar ci kër Madaaru fële, ab benn berger gambien ñu jugé ko, jàpp ne que ne nag njort ni moom moo sàcc rek 25 nag ya nga xamante ne si nag employé boobu dénkoon na ko. Waaw, ko ko doon liggéeyloo nag moo jël 25 nag jox ko ko ngir mu di ko sàmm. Moom moom mi nag moo yoroon seen garde ak li nga xamante ne si mooy seeni prise en charge. Berger bi nag xëy xëy daal ñëw daal daw si rek yuuxu wallooy ne ka nga xam ne mooy employé ba nag ya daal yëpp dem nañu, gisatuma ca benn. Waaw, ca juróom ca fukk wala bokk ca 25 ya nga xamante ne si ay nag lañu, gisatuma ca benn. Juróom benn yi dama wër ba dagg dóor kaa sax gis. Loolee nag la ko daal di wax, maanaam daal ca 25 bëf yi, six bëf moo ca daal di des. Ñu ne ko bëf yi fu mu jaar, mu ni moom daal dañu ko woowoon téléphone ne ko sër ba dafa daal def choc. Bañ ko woowee nag mu daal di tiit, daal di daw wuti crédit ngir woo rakk ja nga xam ne moo nekk ca Gàmbi, comme dafa def choc, xool état am nu mu nekkee. Nee na ba mu ñëwee fekkaatu fa nag yi. Loolee nag la daal di wax, ndax bu daal dafa daal di jaaxle. Ca noonee nag la fa wàcc li nga xamante ne si mooy mala yi rek, ba ñoom ñooñu ci jëmam daal di nag daw. Loolee la daal di expliqué ne nag mu wër ba wër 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 ba dagg. Ba mu wëree nag ba dagg, ca la dooree gis li nga xamante ne si mooy juróom benn nag yi. Prévenu bi nag nee na daal moom nanguwul loolu benn yoon, wala bokk moom ci jëmam mu nier les faits yi ñu koy toppee bokk. Waaye nag ka nga xam ne mooy employeur bi nee na daal nanguwul loolee benn yoon. Nee na loolee xel nanguwu ko, te it mu mel ni yoon daal nee na xel nanguwul li mu wax it. Nee nañ daal partie civile bi fi mu ne 7 million la ni ko daal na ko fay dommage et intérêt, comme nagam yi réer na ba mu des juróom benn, na ko fay titre dommage et intérêt 7 million ci suñu ay koppar. Procureur bi nag nee na nañu daal di jël yëf yi, daal di def li nga xamante ne si mooy application de la loi, ndax it daal lu yanu maanaa rek boo ko diggee wax ka rek mën a daal di xam lu ci amaat rek ci ay mbir. Daañu ci ñëw bu mu gën a leer ca coowal yooyu leen nag dañu réeram riiruñu, dañu dem wala demuñu, wala bokk dañu leen jaay. Lu ci amaat rek daañu ci ñëw ci ay mbir bu mu gën a leeram. Injure publique, waaw, ci ab tata benn waay dugg fa di saaga ba ñu teg ko loxo. Loole moo ci am. Moom moomee nag ab raxaskatu oto la moo duggoon nag ci tata bi. Ne nañ nag 29 ans la am. Raxaskatu oto boobee mu ngi tudd S Ndiaye, tollu ci 29 ans, mu nga dëkk ca koñ bu ñu naan Cité Lamine ca Thiès. Moom moomee nag ci tribunal des flagrants délits bu Thiès sax nag la ñu ko fas yéene rek daal di jugé, di ko toppee injure publique, ndax daal ku ñu naan Emu Diouf di ab receveuse ci ab bus tata la daal di saagate ba mu tooy te ñëpp a nga toog. Nee nañ daal moom dafa yéeg ci tata bi te fekk yorul 20 ya nga xamante ne si moom lay jëndee ticket, ba ñëw rek taxaw, receveur bi ne ko kaay dagg ticket, mu ni daggul ticket, nekk fa nag saaga ko, yekk ko keteeme ba pare nag tourné ka ca doon wax ku góor ka, mu yëkk ci ay coup daal di ko koy dóor ba ko kii am ay gaañu gaañu ba am incapacité temporaire de travail bu 10 fan. Ca noone nag la ñu dem ca yoon. Ba ñu demee ca yoon nag, procureur de la République nekk nag fait yi c'est constant, ba pare it c'est suffisant. Nee na it requiert nañu un an de prison ferme yoo xamante ne si ni nag daañu ko daan ki nga xamante ne si mooy waa ji nam 15 jours nag sax le procureur daal di waxoon, waaye un an de prison ferme la ñu ko nag daal di fas yéene daan, un mois bokk de prison ferme, ndax it coupable la ñu ko daal di jugé ba pare it fas yéene koo condamné. Ca la ma leen wax, moom moomee nag injure publique la ñu koy toppee, waaye it daañu ko toppee la nga xamante ne si mooy coup et blessure volontaire ayant entraîné une incapacité temporaire de travail de 10 jours ci waajoojee nga xamante ne si daf ci doon waslu ak di wax ci digganteem moom ak receveur bi ngir yëf yi daal di bañ a dégénéré. Lu ci amaat cay mbir rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer, mbokk yi, ba tey cay xibaar.
Defkat yi ñaawteef yi def nañu daan def rek ca Kédougou fale nag, lourde peine la ñu leen fas yéene rek daal di daan, ndax it daal nee nañu association de malfaiteurs daañu leen ko toppee. Ñoom ñooñu daal defuñu lu dul rek mbokki internet yi dem ba ca axe boobee nga xam ne moo dox ci diggante Jakaba nekk ca commune bu Bembou, ca village bu Dioura, commune bu Tombokuronto. Nee nañ nag département bu Kédougou ba tey fa la yëf yi di xewee. Nee nañu daal ci zone bu nga xamante ne si dafa daal di isolé, pour nga am fa accès sax ci wàllum couverture téléphonique, c'est tout un problème. Ñu jël nag la nga xamante ne si mooy yem ay bant teg ko fa, ndax leer na leen ni commerçant yi dañuy jaar foofee di ay jigéen di ay jàmbaar. Ñoom ñooñu nag la ñu def daal mooy baare yoon bi, ñëw yor seeni ngànnaay, yor seeni jaasi ak seeni ay fetal, ñëw nag ne leen la ngeen yor indi leen ko baa ñu rey leen fii nii léegi. Lu toll ci 3 425 000 francs ya commerçant ya yoroon na commerçante ya, ñu jël ko ba pare nag jël fa 13 téléphone portable yu nga xamante ne si ñoom ñooñu ñoo ko moomoon, daal di leen di nag bàyyi ñu dem. Ca dem nga ñu dem nag, ca la ñu sax nag daal di dem porte plainte, ndax it daal acte bu ñaaw ba nga xamante ne si ni rek def nañu leen ko, te it dafa fréquent loolu. Nee nañ nag amul woon perte humaine, waaye daal dégâts matériels ya bari woon na loolu. Ca noonu nag force de défense de sécurité yi nekk foofee ci gendarmerie bu Kédougou daal di jukk, ñoom tamit déployé sur les lieux, def ay constat d'usage. Nee nañ nag ci saa si it ñu ubbi l'enquête ngir mën a déterminer, gën a xayma li nga xamante ne si mooy mbir yi, ana rek nan la demee ak ñu def ñaawteef yi, ana ñan ñoo ko daal di def. Nee nañ ñoom mënuñoo sax xam ñaata doomi aadama lañ woon, tellement que bari nañu ba pare it ñoom tiitoon nañu. Nee nañ nag it la nga xam ne amoon na foofee ci Kédougou sax nag ci atum 2024, jàpp nañ fi mu ne nii nag sept accusés, ba pare nag fas yéene leen daan ay lourde peine, ndax ñoom ñooñu it ca dëkk ba la ñu doon dugg di jël la nga xamante ne si ñoom la waa dëkk ba daal di moom, te ñooñee duñu ca mën dara. Loolee moo wundu woon nañu porte plainte, ndax daal vol ya nga xamante ne si nag ñoo nga ko doon def à main armée. Ca noonee nag la ñu leen teg loxo, kenn moo ca reconnaître les faits, ña ca des reconnaître lu ñu. Kon l'enquête boobee na mu demee di wax ni que bii noonu la fas yéene demee it ci yoon. Lu ci amaat ci ay mbir rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Coowal insécurité bi lëmbi réew mi, joba jongi si réew mi lool.